Dara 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 ci làmb. Sama objectif dépassé na niveau bi nga xamante ni ñi dañoo yaakaar ne Balla Gaye dafa def lu extraordinaire. Non, non, non.
Balla, 6 ans nga dégg roi des arènes, dafa goo dara ci làmb.
Loolu du dara.
Balla Gaye 2 nga ba daan mbër yu mag yi fi nekkoon, nga ni defoo dara ci làmb. Kon Balla
Munoo wax loolu ba mu ñëwaat tey. Moo tax da nga ko war a Jàll na, yàgg na.
yow daal di jàll jàll na.
Waaw, man loolu laa jàpp daal. Te léeg-léeg damay dégg ndeysaan làmb, ñun am nañu ay encadrement, am nañu ay saf. Booy ñaar jotewuñu dara ba ma koy jàppal xeen naan damay ñëw ci làmb ji di ko wane ak di ko bëre. Képp ku ko yaakaar wala ngay xalaat xalaat bu mel noonu sax, yaa ngi nax sa bopp. Jàmm laa ko yéene, may ko xaalis, mu may ma xaalis. Làmb la ñuy def nag. Képp ku ci yaakaar ne Balla Gaye xolam bii lay bëri naan da koy topp ci lii wala ci naan lan lañ jote làmb, xeexuñu, xuloowuñu, jotewuñu. Làmb daal lañ sekk, muy làmb ju ma respecté, mooy bi làmb waa Guédiawaye respecté, muy làmb boo xam ne sumuy supporter dañ ko respecté. Bu ma jógee fii nii may wax ak yow, entraînement la jëm. Barki Seydina Mohamed, mu nekk lu ma jaral nag. Maa ngi ñaan Yàlla, wax na wax ba am solo sànq, nee na ku ëpp coono, ku ëpp li nga xamante ne def nga ko ci entraînement, daj ko, Yàlla na la Yàlla may ndam. Maa ngi ñaan Yàlla ñaan boobu Yàlla nangu. Mbër la may mbër, kenn ku nekk ku ëpp loo def ci ay coono rek, Yàlla na la Yàlla may ndam, incha Allah.
Mi ngi noonu Alaaji Ngañ. Kon dañuy delluwaat Pikine, fële ca Boy Niang ak Alaaji Ngañ Jaañ ak ñamu nekkal. Balla Gaye 2, dégg ngeen li mu wax, nee na moom jàpp nañ defagul dara ci làmb. Balla Gaye 2 bi mu duggee ci làmb jom juróom def juróom benn at la dégg roi des arènes, daan le grand champion Yaxya Yaxya Diop Yékini, daan fi ay champion, waaye moom jàpp na ni ba léegi defagul dara ci làmb. Kon Balla Gaye 2 kon mi ngi waaj bis boobu nga xam moom mooy 1er janvier 2023 fii ci arène nationale. Alaaji Ngañ Jaañ, kon ma delloo la kàddu gi, yaa ñi nga nekkal, bu ci kanamee tuuti ñu dellu si waat ak yéen.
Comprendre nga, combat bi nag dafa nekk combat boo xamante ni dañ ko fonk bu baax, ànd ak suñu mbokk. Moom bu jàppee ni dafa fonk combat bi benn rek, man fonk naa ko mbir. Bu joxee bakkanam, man sama bakkan ak sama ruu yëpp dama koy joxe, amul benn problème. Làmb moo ñu boole, ñu war a bëree, mu nekk suñu grand, ñu fekk ko ci làmb. Cër boobu mosul dañ, comme ni mu ko waxee rek, amuñu benn problème bu ñu jotee, mosuñu am benn altercation ba daje fenn wala histoire. Làmb rek moo ñu boole. Bis bi ñu koy waaj ak ay mbokkam, moom muy waaj ak ay mbokkam, ñun dañuy ñaan suñu borom defal ñu ndam, incha Allah. Le fait que li ñuy bëre ak li ñuy indi, loolu moom ñun la concerné quoi, ak suñu staff, ak suñu ay entraînement, ak suñu ay papa yu mbër yoo xam ne ñoo ñu yor. Donc moom dama koy wax ne rek, comme li mu ñaan noonu, Yàlla na ko suñu borom def. Combat bi, ku ci gën a daj ay coono, ku ci gën a liggéey, ku dàkk bëre, ku dàkk xeex, Yàlla na suñu borom may ndam. Te moom tamit lu mu ñaan nee naa amin, incha Allah, Yàlla na ko Yàlla def, incha Allah. Nee naa amin, waaw.
Dégg yëpp ci kàddu.
Pare, mais damay jàpp ne toujours man def ma dara ci làmb, parce que làmb moo basé wu noonu. Làmb fekk yaa ngi gën a dem di ci gën a am expérience, làmb yaa ngi gën a dem, yaa ngi gën a xam. Mais jàpp naa ne daal man xaw ma dara, waaye gëm naa ne tamit maa dàq lépp.
Man ba léegi communication Balla Gaye, gis naa ni rek ñoom ñaar am na lu ñuy nëbbu, parce que Balla Gaye bu ne xaw ma dara, loolu yaakaar naa ni li xale yi di wax naan day xoos xol, mais loolu dañ la koy nangul parce que stratégie de combat dafa am. Mais dafa am ñoo xam dañ fi nekk, Alaaji Ngañ, ñoom it seen kaddu dafay am solo, muy xale yi nga xam ne ñoom it dañu nekk ci làmb ji. Ku mel ni Fadam Tour mi ngi fi, ku mel ni Babacar mi ngi fi, Mamadou Diouf mi ngi fi, El Hadj Malick Thiandoum dina ñëw bu ci kanamee tuuti ci question yi nga xam ne moom indi na ko pour les deux lutteurs. Mais dañuy jox Fadam mu dugal question Balla Gaye, Balla Gaye wax ci, bu ko defee Boy Niang répondre ci, ñoom ñaar ñu pelloo ko. Fadam, gars yi, question s'il vous plaît. Nañu question la ñu wax. Fadam, xam naa ni yow moom pour nga poser Balla Gaye question day métti, mais tey dama bëgg Fadam bi nga xam ni waxuma xaritu Balla Gaye, Fadam Géejawaay, Fadam bi nga xam ni làmb lay dund, wax ci làmb, looy posé, ban question ngay posé ki nga xam mooy Balla Gaye?
Waaw, réew mi ñu ngi leen di nuyu bu baax, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal sutura yéen ñëpp. Yaakaar naa ne Fadam moom amatul Géejawaay, amatul Pikine, amatul Yaraax. Fadam Fadamu làmb la rek. Fadam pour fépp la. Ndax Balla Gaye li ma ko bëgg a wax, moom mi mu toog teewul ma wax ko ko. Boy Niang li ma ko bëgg a wax, mu toog teewul ma wax ko ko.
Ndax ku lépp lu waay di wax nag ciy seet Yàlla, boo ci seetul Yàlla rek mën nga ci juum. Balla Gaye, li ma koy laaj rek, day bëri xale boo xam ne nii benn génération la ci benn boo xam ne nii bi muy attaqué ñi nga xam ne nii tey jii ñoo nekkoon ci làmb, téye làmb Sénégal. Position boobu tey jii Balla Gaye bi muy bëreeg Yékini, bi muy bëreeg Tyson, bi muy bëreeg beneen génération boobu, bi mu déggee daal ci làmb fa la Boy Niang toll. Ndax tey jii adversaire bi Balla Gaye di bëreel mësta bokk ak adversaire bi nga xam ne nii Balla Gaye daan na bëreeg ñoom. Balla Gaye ngay préparé benn adversaire bu mel ni Boy Niang ci sa carrière, muy adversaire boo xam ne mën nañu wax ne adversaire bu bees la, boo xam ne nii mosoo dajeeg adversaire bu mel noonu. Boy Niang benn xale la te benn gis nañ ci moom doole joo xam ne nii tey jii jafe na ci ndaw ñu gis doole ju mel noonu ci moom. Boy Niang adversaire yi mu bëreel yépp ci làmb ci crochet droite leen touché, te ñëpp ñu ngi naan Boy Niang ñi mu daan, mais ñëpp ñu muy daan da lay touché ci crochet droite ba pare doog laa jeexal. Ngay bëri génération bu mel ni Boy Niang numéro 2, Balla Gaye, Boy Niang nan nga ko war a mën a recevoir yi ci biir géew? Ndax gis nañ ne tamit le grand champion la, ngay recevoir xale bu mel ni Boy Niang numéro 2, Pikine yëpp topp ci ginnaawam, nga di ko recevoir le 1er janvier. Benn ci wàllu bëri, ci wàllu xeex, lan lañ mën a xaar ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Boy Niang? Jërëjëf grand salle bi, jërëjëf.
Jërëjëf Fadam. Balla.
Waaw, jërëjëf Fadam. Maa ngi rafetlu question bi. Kenn yi ne wax na fi ma tolloon. Waaw, foofu nag léeg-léeg nit ñi dañuy juum. Man dama rampe di rampe di rampe di rampe di rampe, tegle ma ko ba may dugg cour des grands, dama rampe di rampe, amuma fa defet cour des grands. Bokkuñu, yemuñu ci côté boobu. Dama bëgg ñi di bàyyi xel loolu. Loolu néew na mbër bu toll noonu di def yenn yi. Làmb la nag, ci biir làmb yi ñu daal xeex ñëpp bëri naa ñoom. Moo tax bu may wax loolu nag damay reetaan. Ku bëri Gris Bordeaux, ñaata mbër la fi kaaw dóor mu daan? Tapha Tine, ñaata mbër la fi kaaw? Yaxya Jóob Yékini, kan moo leen dàq dóor? Parce que am na loo xam ne balaa ngeen koy wax sax da ngeen di xoolaat Balla Gaye 2 bu baax a baax balaa ngeen ko wax. C'est très important, c'est pas n'importe qui. Duma leader bu ndaw. Li ma def ci làmb, jàpp naa ne yéen a ko wax, def naa ko, mais defuma ko, fàtte naa ko. Li nekk sama kanam nag, li des suma carrière, dama ne mbër dootuma yeb te mbër dootuma yeb, incha Allah. La ma wax démb ak barki bi moom laay dëggal.
Waaw, nangu ne Balla Gaye nee na mbër dootu ko yeb ci làmb te mbër dootu ko mos a yeb. Benn kon sa digganteeg Boy Niang numéro 2, gis nañ ne Boy Niang ci làmb lépp calcul la koy bëree. Ndax Balla Gaye 2 tey jii bu fekkee ne Boy Niang daa ñëw téye boppam, ndax Balla Gaye préparé na pour dox ci kaw Boy Niang numéro 2? Loolu tamit bëggoon nañu am ci lu leer ci loolu.
Non, Boy Niang ku ko xool ak li mu wax ne wax dëgg Yàlla ak coono yi
Taxaw rek, taxaw tuuti. Balla, baal ma, ah way moom. Ah, dem nañ fële. Jërëjëf. Waa, gis ngeen ni mbokki téléspectateurs yi, lii mooy làmb. Làmb ngi nii. Làmb mooy sport boo xam ne dafa ànd ak culture. Làmb ngi nii, mbër day saf xorom. Làmb ngi nii, mbër day xajam. Làmb ngi nii,